Salaamaaleykum yéen waa Fouta, salaamaaleykum département Matam, département Kanel, département bu Ranérou. Jàmm dikk na, jàmm ari. Yéen a ko doon laaj fan ngeen di amee poulailler bu mag boo xam ni boo leen soxlee ay ganaax en gros da ngeen ko am, boo leen soxlee ay tablette nen en gros da ngeen ko am. Entreprise buy waaji ubbi foofu ci Thiarène le 15 octobre, di entreprise bu mag tudd Volaille d'Or Thiarène, di poulailler boo xam ni poulailler bu mag la, ganaax luñ fay yar ak ay ganaar yuy nen. Yéen ñi nga xam ni yéen dëkk diwaan bu Matam, kii waaji ubbi entreprise bi nag mi ngi tudd Mamadou Sow di Okosa, dëkk foofu ci Thiarène, ci commune bu Nabadji, di doomi Fuuta. Yéen ñi nga xam ne yéen soxla ay ganaar, doon jaaxle di dem fu ne pour am ko mu jafe leen, dem leen Thiarène. Incha Allahu le 15 octobre lay commencé ci ay ganaar yoo leen bëgg ci ay qualité yi qualité. Lépp loo leen bëgg ci en gros da ngeen ko am, loo leen bëgg it ci ay nen, ci ay tablette, ci en gros da ngeen ko am ci ay njëg yu yomb. Nee na ganaar goo xam ni daa ngeen ko jëndee 700, dana leen ko defal 500. Ganaar goo xam ni daa ngeen ko jëndee 1200, dana leen ko defal 800. Kon nag ku bëgg a jokkoo ak ñoom, mën ngaa woote ci 77 510 12 87. Volaille d'Or Thiarène mu ngi ci woo nag waa tunni wi yëpp, di ci woo waa Seedo, di ci woo waa Tayba, di ci woo waa Mogo, di ci woo waa Jeng, di ci woo waa Pambi, di ci woo ñi nga xam ne ñooy waa Cehel Pade, waa Saari Liw, waa Seedo Abbas, di ci woo képp koo xam ne rek yaa ngi ci diwaan bu Matam, ci li nga xam ne lii mooy entreprise bu mag bi nga xam ni mi ngi tudd Volaille d'Or Thiarène, di poulailler boo xam ne ganaar rek ak poulet ak neni ganaar moo fay ne foofu ci Thiarène. Jàmm dikk na, na yëg si. Allahu akbar. Eh Sow, def nga lu rëy ah.